Réalité dañu def ñaari coalition la ñu am. Coalition Takku Wallu, kooku boo koy seet, Takku Wallu mooy njabootu Abdoulaye Wade bi yépp ñoo dajewaat. Xam nga booy seet 10 at yi, njabootu Abdoulaye Wade dañu tasaaroo. APR a ngi fii, dégg nga, ku mel ne ay ministre beru fal seen mouvement wala seen parti. PDS ña fa nekk yore seen parti, yore PDS. Léegi nag Ablaye Wade moom 10 at ci ginnaaw dane man ne suma njaboot bala may génn àdduna sama njaboot gi yëpp tasewaat. Ren nag am ñu ci dox ba ñu ne élection yi nañu commencé loolu pour que bu élection yi passé mën na am ñëpp tasewaat ñu nekk benn. Moo tax ñu def coalition Takku Wallu. Kooku njabootu Ablaye Wade la. PDS ngi ci, APR bu Macky Sall ngi ci ak yeneen i parti yu bokk ci Ablaye Wade. Moo am beneen coalition bu ñuy woowee Sàmm Sa Kàddu. Sàmm Sa Kàddu boobu nag, Taxawu dak Sénégal bi Khalifa Sall jiite parti boobu ci la bokk. Xam nga ñoom seen doole mooy ñoom ñoo yor mairie Dakar. Mairie Dakar dafa am doole, budget am presque 60 milliards. Moo tax président bu fi ñëw da ngay bëgg mairie bi sa nit yor ko parce que dafa am doole. Ablaye Wade, Taxawu Sénégal moo nangu woon mairie bi ci moom. Macky Sall bi mu ñëwee bëre na pour jëlaat mairie bi, mais Taxawu Sénégal da ko gañewaat. Donc ñooñu xam nga am nañu doole. Taxawu Sénégal ak PUR bu sëñ Moustapha Sy, les Moustarchidine, ak ARC bu Anta Babacar Ngom ak Gëm Sa Bopp bu Bougane Gueye Dany, ñooñu ñoo composé Sàmm Sa Kàddu, muy ñaari coalition, Takku Wallu, Sàmm Sa Kàddu. Léegi nag ñoom ñu ne ku nekk na am liste nationale am, waaye département yi nañ fa ànd nekk def benn dank, ànd ñun ñaari coalition yi ànd. Département boo gis ci Sénégal ñaari coalition yi ñoo ànd. Da ngay dem ci ab département, ñu war faa tabb ñaari député pour ñu bëre, ñu ne Takku Wallu jëlal kenn, Sàmm Sa Kàddu jëlal kenn, muy ñaar. Ñu dem ci beneen département, ñu ne Takku Wallu jëlal ñaar, Sàmm Sa Kàddu jëlal benn. Bu dee ñetti député lañ fa war a fal. Ñu dem ci beneen département bu mel ne Mbàkke. Mbàkke dafa rëy ndax Touba ci la bokk, juróomi député la ñuy tabb. Dañu ne Takku Wallu jëlal ñett, Sàmm Sa Kàddu jël ñaar. Waaye bu ñu demee département Dakar bi ëpp ci Sénégal, comme Taxawu moo gagné département Dakar tout le temps, ñu ne Sàmm Sa Kàddu bi Taxawu bokk jël leen ñeent, Takku Wallu jox leen ñett, muy juróom-ñaar. Noonu la ñu def ci. Léegi nag lu ñu ci jublu, bu ñuy voté ñaari bulletin la am. Benn bi mooy bulletin Takku Wallu, mooy benn coalition bi waa kër Ablaye Wade. Beneen bi mooy bulletin Sàmm Sa Kàddu. Ñu ne ñaari bulletin yi dañuy def département bu nu dem ñu tànn benn. Bu ñu tànnee benn nag amatul fii laa bokk, ñépp bulletin boobu la ñu war a voté. Noonu lañ ko doxalee. Bi ñu demee Dakar dañoo tànn bulletin Sàmm Sa Kàddu. Thiès ñu tànn bulletin Sàmm Sa Kàddu. Rufisque Sàmm Sa Kàddu. Fatick Sàmm Sa Kàddu, non, Kaolack Sàmm Sa Kàddu. Diourbel Sàmm Sa Kàddu. Man na 15 département yoo xam ne yi yépp Sàmm Sa Kàddu mooy dem. 30 département yi des mu nekk bulletin Takku Wallu. Léegi nag loolu mooy Diourbel. Ku bëgg a jàppale ñaari coalition yi, Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu, ku leen bëgg a jàppale, bulletin Sàmm Sa Kàddu rek ngay voté, doo voté beneen. Amul gis ci taabal ji photo Macky Sall, gubu Ablaye Wade bi nga koy wote, déedéet. Ablaye Wade santaanewul loolu, Macky Sall santaanewul. Ñoom li ñu santaane mooy bulletin bi ñu bëgg ñoom ñu wote ko fii Diourbel mooy bulletin Sàmm Sa Kàddu.
Est-ce que la communication.
Hein?
Est-ce que la communication c'est.
Ci la ñu nekk, ci la ñu nekk, parce que yombu la leeral nit ñi. Parce que xam nga nit ki boo ñëwee ne ko yow parti bi nga bokk waaye doo wote sa bulletin bi, sa bulletin mi ngi ci taabal ji bi su wote mais doo ko laal, bii ngay wote. Mais xam nga kilifa yi def loolu, parti yi dañu ne comme dañoo ànd département yi di sot, li leen intéressé nekkatul parti, li leen intéressé nekkatul PDS, nekkatul APR, nekkatul Taxawu, nekkatul PUR. Xam nga lu leen intéressé? Gagné département bi, gagné département bi rek. Leneen intéressé wu leen. Damay tàmm di wax xale yi, mi ngi mel ne équipe nationale. Équipe nationale bu ñëwee Sénégal di jouer, mais Sadio Mané li ko intéressé nekkatul équipe ba muy jouer Arabie Saoudite.
Koulibaly li koy intéressé nekkatu ko. Boulaye Dia nekkatul li ko intéressé Italie. Lan moo ko intéressé? Sénégal gagné rek. Benn maillot la, équipe nationale Sénégal gagné. Bien que ku nekk am na foo jógee, féetam noonu la. Parti yëpp da ngay dañu yor seen parti, mais dañu ne bu ñu demee ci département, fàtte nañu parti, fàtte nañu leaderu parti. Li ñu jàpp mooy bulletin bi ñu santaane na ko ñëpp voté pour ñu gagné département. Bu loolu amee ba ñu gagné 30 département par exemple, ñoom ñooy contrôler Assemblée nationale. Te bu ñu contrôler Assemblée nationale, dañuy xaajoo gouvernement bi ak Pastef, parce que Assemblée nationale ku ko gagné yaay nommé premier ministre. Donc loolu moo tax ñoom ñu ne intéressé wuñu ci parti wala Khadim Gueye lañ teg fii wala Aliou Fall la ñu teg Kaolack, intéressé wu leen. Li leen intéressé mooy ñun ñëpp nañu ànd voté benn bulletin, gagné département bi. Donc nit ñi jàppee ko noonu que li intéressé parti du Macky Sall, du Ablaye Wade, du Khalifa Sall, du Sëñ Moustapha Sy, parce que ñooñu li leen intéressé mooy bulletin bii, mais seen jëmm intéressé wu leen à Diourbel. Li leen intéressé à Diourbel, nañ leen voteel bulletin bi ñu digle. Bu ñu demee Kaolack, nañ leen voteel bi ñu digle. Bu ñu demee Mbacké, nañ leen voteel bi ñu digle. Ñaari bulletin la: Sàmm Sa Kàddu, Takku Wallu. Diourbel, Dakar, Thiès, Kaolack, Sédhiou, Kolda, Gossas, Kébémer, yooyu yëpp bulletin Sàmm Sa Kàddu la. 15 département la. 30 yi ci des, Mbacké ci la bokk, Pikine ci la bokk, Saint-Louis ci la bokk, Fatick ci la bokk, Tamba ci la bokk. 30 département yi ñu ne li leen intéressé ñépp nañu wote benn bulletin muy Takku Wallu. Bu ñu gisee Sàmm Sa Kàddu ci département yi, bu ñu laal bulletin boobu, nañu jël bulletin Takku Wallu ci département yi. Waaye bulletin yi bi nga xam ne Diourbel bii ma nekk te ñu def ma ci bulletin boobu, boo wëlbatee bulletin bi ci gannaaw da nga ciy gis sama tur, bulletin Sàmm Sa Kàddu. Te pourtant man bokkuma Sàmm Sa Kàddu, coalition Takku Wallu laa bokk. Mais Takku Wallu ak Sàmm Sa Kàddu ñoo booloo ne Khadim Gueye mooy nekk titulaire u ñaari coalition yi à Diourbel. Fati Wane mooy titulaire bu jigéen bi da Ndindi. Ñu ne ñaar ñooñu la ñu jël ñu nekk candidat ñaari coalition yi. Mais bi ñu nekkee candidat ñaari coalition yi ba pare, Khadim Gueye ak Fati Wane, yéen ci bulletin Sàmm Sa Kàddu lañ leen bind. Donc yéen Diourbel, bu ñu bëggee lu neex ñaari coalition yi, bu ñu leen bëggee fal, bulletin Sàmm Sa Kàddu la ñuy voté. Donc loolu je crois que lu mat a leeral la ci communication boobu ci la ñu nekk pour leeral loolu ba ñëpp xam ko. Xam nga politique lu doy waar la, da nga koy comprendre. Xam nga ñi ne Ablaye Wade, Macky Sall li mu teg Ablaye Wade lu ñu ànd ak APR, mais Abdou Diouf, président Abdou Diouf, ana lu mu tegul Ablaye Wade? Tëju ko ñeenti yoon kaso. Est-ce que ànduñu ci ab gouvernement? Abdou Diouf day tëj Ablaye Wade kaso lu mat 7 weer, ay nit ñëw négocier, ñu ne Abdou Diouf dem ci Ablaye Wade ñaan ko, ñu tase, ñu bokk gouvernement. Ñuy dem ba Ablaye Wade jël nguur gi. Lu dëgg bii APR am nañu ay jafe-jafe, kooku dëgg la. Mais bi ñu demee ba gis ne parti yi pour ñu mën a am doole, kenn ku nekk am doole, bu ñu àndee dañu koy may, mais dañu koy def moo gën ñu tasaaroo néew doole. Xam nga bi ma koy wax benn, bi ma koy exposé ci ay nit ci benn dëkk, benn village, benn góor dafa ne ma: "Kaay ma wax la sama xarit." Ma ne ko: "Ah." Mu ne ma: "Li ngeen def, xam ngeen mooy lan?" Ma ne ko: "Ah." Mu ne: "Fulla ngeen def." Ma ne ko: "Lu tax?" Mu ne ma: "Yéen li ngeen def lenn la. Yéen dafa am par exemple ñeenti nit, kii jaar ci benn yoon, kii jaar beneen, kii jaar beneen, kii jaar beneen. Ngeen dem jub benn dëkk, taseeg benn ponkal mu taxaw. Ponkal mi ne leen kenn par kenn ku ñëw ma rey la. Yéen au lieu ngeen dem benn par kenn, ngeen ne sunu intérêt mooy sot ko, rey ko, ñun ku nekk demaat sa yoon, ngeen am doole." Mu ne lii ngeen def te loolu mooy fulla. Donc li ñu def mooy ñun seetuñu li passé, dañu xool ci kanam. En politique, boo xoolee li passé du baax, da ngay xool ci kanam lu lay dooleel. Da ngay boo basé woo ci passé pour rey sa parti, amul njariñ. Da ngay xool loo xam ne li dina dundal sa parti ëllëg. Mais ñun ànd nañoo ak Ousmane Sonko 2022. Est-ce que àndaan nañ tey? Parce que Ousmane Sonko moo ne soxlawul kenn, du dëgg. Khalifa Sall ànd na ak Ousmane Sonko ak Moustapha Sy, mais Sonko moo ne soxlawuma leen. Alors Politique da ngay ànd ak kii tey, ëllëg nga ànd ak kii, mais du ñàkk jom. Da ngay xool luy sauver sa parti. Xam nga, man miy wax ak yéen, su ma waxee loolu ngeen war ma gëm, parce que man, Ablaye Wade bi mu nekkee président, bi ko Macky Sall gagné, dernier conseil des ministres bi ñu taxawee, 35 ministre la noonu ak juróom, 35 ministres, mais 33 yëpp a dem. Man ak Karim Wade rek ñoo des comme ministre ci ab yu nekkoon ci Ablaye Wade. Te pourtant dund naa ko 12 at. Donc bu ñu demee ba ne tey jii, te pourtant ñi dem ñëpp ci Macky Sall lañ dem, APR, mais taxul man na mere leen. Bu ma leen gisee dama leen di nuyu. Mais bu ñu demee ba tey ma xam ne intérêt PDS ëllëg mooy wut doole ci élection législative yi, damay nangu def sacrifice boobu, comprendre, ànd ak ñi nga xam ne mën nañu dooleel PDS. Bu ëllëgee man su ma bàyyee politique, fekk PDS am na doole ba tey. Lii mooy moo expliquer suñu entente avec APR ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Te ñoom itam ñu sàkk ko, attention, Macky Sall sàkk ko, Fada sàkk ko. Ñoom ñoo njëkk a def il y a 4 mois assemblée générale des libéraux démocrates, ba pare ne il lance un appel à Ablaye Wade pour que mu ñëw dajalewaat njabootam ñu ànd. Donc ça vient d'eux. Ñoom ñoo def assemblée générale, dañuy woo seen papa Ablaye Wade mu dajalewaat njabootam. Donc loolu rek mooy affaire bi. Mais en tout cas alliance bi, parti bu ci nekk doole nga ciy wut, du leneen de. Parti yi ci nekk doole la ñuy wut. Ensuite li ñu bëgg mooy occuper assemblée nationale. Loolu mooy seen objectif, du leneen. Donc loolu ñu xam ko en tout cas. Te nag nit ñi bu ñu comprendre, xool li xew bi fi gouvernement bi faloo ba tey, te ñëpp jàppale leen, population Sénégal, ñu def raz de marée, Diomaye gagné 4 %. Nga xam ne loolu Senghor moo ko daan am, xëy na Abdou Diouf am na ko fi ñaari yoon, mais depuis Ablaye Wade kenn amu ko woon. Diomaye am ko. Mais ñoom bi ñu jëlee réew mi ba tey, ana ban acte de développement la ñu posé? Dañ ma jox benn exemple. Commencé wuñu benn tali, tabaxuñu benn lycée, tabaxuñu benn hôpital, chômage bi yokk, dund bi yokk. Ana ban acte la ñu posé? Donc ba pare dañu delloo ginnaaw Sénégal. Léegi nag pour lay loolu ñu ne non, bor bi ñu déclaré, bor bi dafa jaaduwul, et cetera. Mais bor bi même lu mu fi nekkoon aussi, au moins nit ñaa ngi doon avancé ci dara. Mais yow boo jëlee réew 7, 8 mois defoo dara, posé woo benn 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 acte de développement, zéro. Nga ne woon projet su ma ñëwee en 2 mois dinaa def lii, en 8 mois, un an dinaa def lii. Léegi yow yaa ngi wax ne projet bi 2050 la jëm. Ah, xanaa yéen xale yi yéen a koy xaar, mais ñun de duñu xaar 2050. Donc loolu moo tax ma ne ñoom ñëpp ñu ànd nag def bloc pour wax ne ñii yor réew mi xamuñu fuñ ko jëme, fi ñu ko jëme wóorul, leerul. Kon nañ def bloc pour que bu ñu amee doole ñu toog ak ñoom ci table ne leen lii moo mën a am, lii mënta am. Gis nga, xam nga luy indi kii violence yi, mais c'est que Pastef de nature, nañu waxante dëgg rek, ils sont violents. Dañu am une culture de violence, c'est ça le problème. Bon, dañ ko justifié woon en disant que Macky jaay ko doole rek moo ko fi jëlee. Peut-être moo taxoon violence yi am et a entraîné 80 morts. Qui est le responsable? C'est encore un point d'interrogation, hein. Qui est le responsable des 80 morts? C'est un point d'interrogation. Parce qu'il y a eu amnistie générale et tout le monde a accepté l'amnistie, aussi bien le pouvoir qui a été battu, pouvoir u Macky Sall, que pouvoir bi fi nekk. Ñoom ñëpp a accepté amnistie bi. Donc qui est responsable? Point d'interrogation. Xëy na am na ñu ko xam, mais peuple sénégalais xamu ko à 100 % parce que kenn jugé wuñu kenn, kenn lañ jugé wul. Donc mënuñu situer responsabilité. Mais tout le monde sait quand même que Pastef bi mu jëlee pouvoir bi dafa waroon changer attitude. Bu fekkoon ne dañu ne kii dafay yàq te lu te moom doole rek la xam, ku yàq boo nee kii day yàq te doole la xam, foog ma jaay ko doole pour mu arrêter yàq. Mais yow nag boo jëlee pouvoir, mais da ngay def une attitude boo xam ne bi day indi sérénité ak jàmm ak feex ci réew mi. Mais su fekkee yow da nga jël pouvoir ba pare, ku wax nga ne saaga ko, wala nga jël parole di wax lu ñaaw ci Cheikh Ahmadou Bamba ak Sénégal ni ñu fonke Cheikh Ahmadou Bamba, di wax lu ñaaw ci Maam El Hadj Malick Sy, nga jël pouvoir di wax loolu, te yow boo ko waxee kenn du la def dara. Te tey bu kenn waxoon lu ñaaw ci Diomaye wala Sonko, la preuve tëj nañ, tëjaguñ nañ fii au moins quatre cinq personnes parce que dañu wax lu ñaaw ci Sonko. Te ñi wax lu ñaaw ci Cheikh Ahmadou Bamba kenn defu leen dara.
Dañu continuer yor seen poste di fayeeku seen xaalis. Donc ñoom lu leen neex nañu wax, waaye keneen ku wax ñu tëj kaso. Mais loolu moo indi violence yi, moo indi problème yi. Loolu bu continuer, Sénégal kenn xamul fu mu jëm. Te xam naa ne loolu moo tax am na ñu war a conseiller Bassirou Diomaye Faye, moo tax mu def sortie bi passé de, mu ne Sénégal ñun ñëpp benn la, damaa bëgg jàmm, dama bëgg lii, parce que moom xam na ne waa këram ñoo am indi ay problème. Peut-être nag xaw ma nu Pastef di doxee. Daal liste yi ni ma ko gisee, tête de liste yi, y a des caméléons ou y a un caméléon, il y a des loups, des jeunes loups. Noonu laa ko gisee. Et bon, mooy li ñu doon wax léegi, am nañu pouvoir bi. Pouvoir bi man xaw ma nu ma leen di qualifier ñoom, pour le moment je les respecte, mais am nañu kàkkatar daal. Kàkkatar mooy koo xam ne kii léeg-léeg nga weex, léeg-léeg nga xonq, léeg-léeg nga ñuul. Kàkkatar bi muy wax ànd na ak man ñaari yoon, sol lu weex, ñu ànd mu falu. Ñaari yoon yëpp dindi na mbubbam. Waaw, bi muy ànd ak man dafa sol lu bleu ak lu mboq, couleuru PDS. Chaque fois bu faloo 2014 mu summi mbubb moomu kàkkatar bi, dem sol mbubb bu marron ak bu beige, dóor aw fas ci kanamu sabadoor bi ñaari yoon. Bi yoon nag moo changé waat, dindi mbubbu fas bi ak yooyu, dem sol xaw ma couleur bu verte la, xaw ma bu xaw a verte, bu xaw ma coalition bi ni mu tudd sax, xaw ma nan la coalition jàmm ak njëriñ. Waaw, mu dem foofu. Kon moom kakatar la. Kakatar moom day changé rek. Moom bu jàmm ak njëriñ bi bu dara ñëwaat itam xëy na 2025 ou 2026 mu daal dem solaat beneen mbubu. Donc kakatar am na benn candidat. Y a des jeunes loups. Jeunes loups yi itam, ah, xëy na nekkaguñu kakatar yu ndaw yu mag, mais yu ndaw lañ, parce que ñoom itam dañu nekkoon ci benn parti 10 at, ñu defal leen fa njëriñ bu rëy, teraanga bu rëy a rëy rëy. Am na ci ñaar da xam naa ñu ma ci xam. Ñoom itam ñu jóge foofu def seen liste, moom lay wooyee les jeunes loups. Bon, les jeunes loups ñu ngi fi. Bon, ensuite am na ay nouveaux yoo xam ne dañ leen di door a gis ci fii ci terrain bi, ci politique wala fii ci Diourbel. Ah, donc affaire bi, le jeu est ouvert. Ñun coalition Takku Wallu Sàmm Sa Kàddu, woyefaluñu kenn, suufeeluñu kenn, xeebuñu kenn ci candidat yi, maanaam sous-estimé wuñu kenn. Ku ci nekk jàpp nañ ne am nga loo man te danga ko wone. Waaye ñu itam li ñu man dinañ ko def, dinañ ko wone. Résultat bi nag mi ngi ci loxo Yàlla, mu jaarale ko ci électeur département Diourbel, muy feeñ le 17 novembre. Mais en tout cas ñun du ñu surestimer suñu bopp, du ñu surestimer pouvoir bi fi nekk, du ñu sous-estimer les autres. On se dit que course la, dañoo def ligne de départ, course la rek, dañuy daw. Le 17 novembre premier bi dana génn, loolu la ñu jàpp. Mais du ñu loolu laa mën a wax pour le. Yàgg nañu nag, suma xarit la, suma jarbaat la, parce que àndoon nañ fii ci conseil départemental bi di liggéey, mu nekk conseiller départemental. Bi mu démissionné fa mu nekkoon, suma benn wëlëre dafa woo ku ko jege, wax ak moom, ne ma woo ko, ma woo ko, ñu waxtaan. Mu ne il faut que ma waxtaan ànd ak yow ci élection yi. Ma kontaan ci trop, dem fa talaata monteel ko comité électoral. Moom ña toogoon ci salle bi yépp ne nangu nañ jiite ko, jiiteel ko moom mu nekk président comité électoral bi. Am na nag ay quelques jafe-jafe yu fa nekk, du ma ci ñëw, mais de toute façon, ah, ki nga xam ne kii mooy suñu co-allié ci Takku Wallu, ki ñu jiital fii ci Diourbel, moom jafe-jafe yooyu ci côté yooyu mi ngi koy réglé. Waaye du ma ci ñëw muy indi ay kii, mais toujours est-il que daal maire bi moom ñëw na, ànd na ak ñun. Ah, moom moo jiite affaire bi. Muy nag lu ñu séntu woon, lu ñu bëggoon également, parce que nag xam nañ ne am na lu mu fa man, xam nañ ko. Donc bu ñëwee ci ñun, c'est très important pour cette commune là de Touré Mbonde, c'est très très important.